Ñi ngi ci weeru août atum 2024 ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Mu am naal woo xam ne ñi ngi ko doon def ci benn dëkk di fiili courant yuñ fa def ak patu làmp ak i làmpam sax de. Waaye dañu naan coow dem ci région bu Kaffrine, ci commune bu Diamagaajo, ci dëkk bu ñu naan Kër Njàngaan, fekk fa Babacar Cissé. Babacar, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Abdou Salam Cissé la ànd ak Dembe Réew Mi. Yéen ñi ñuy siifur ci sunu seen YouTube bi ci Dembe Réew Mi, di leen ñaan ngeen abonné foofee. Babacar, lu xew foofee, luy xibaar bi ci Kër Njàngaan? Lan lañ leen defal loo xam ne ñëpp a mer ba futtu, ànd da bërbëri ci suuf si ne lii du fi amee?
Dëgg la.
Looloy lan?
Waaw, fii de dañu fay indil benn centre di solaire quoi.
Benn solaire, panneau solaire.
Panneau solaire, waaw, boo xamante ni daal moom moo war a alimenter dëkk bi la ñu wax.
Dëkk bu toll ni Grand Médine ci misaal, Grand Médine ci Ndakaaru. Wala mu ëpp ko.
Mu ëpp ko. Waaw, ñu mën ko xayma rek ci ay 300, maanaam 3000 personnes quoi.
3000 personnes yoo xam ne ñu ngi fay yeewoo, jàpp 4000 personnes.
Waaw, te amoo te am nañ benn amoo, te amoo bi bokkul ci 3000 yooyu quoi.
Aha di.
Am na beneen amoo bu ci nekk bu tegewaat ci dëkk bi nga xam ne lépp benn la.
Léegi luñ defal dëkk boobu?
Dëkk boobu ci liñ jot a waxaale dañ ne dañ leen di defal genre individuel, fekkal sa kër électrifié quoi.
Dañ leen doon wax ne.
Maanaam ñoom centre bi du jot a yegg foofu.
Waaw, léegi centre boobee lan moo ci xew ci dëkk bi? Lu leen métti ba ngeen da bëgg a soroxandiku ci suuf si?
Waaw, centre boobu tey li ci gën a métti ci kanamu askan bi. Doole bi matewu ko aussi tamit ñu dellu continué waat ci côté maanaam daal contre bi liñ la ko war a mën a dugalalee si sa kër gi quoi.
Léegi compteur yi ñu leen wax ne da ngeen koy dugal ci kër gi ci solaire yooyu ñu defal leen, au lieu ñu xëccal leen ci courant haute tension bi, maanaam courant bi am doole.
Mooy MT bi.
MT bi, seen digganteeg MT bi ñaata kilomètre la?
Waaw, mun nañ ko xayma ci parce que ñaar lañu seq, am na boo xamante ne 2 kilomètres la, am na boo xam ne 2 kilomètres et demi quoi.
Déedéet kay, au lieu ñu xaccal leen foofu, waaye dañoo ñëw sampal leen ay panneau solaire.
Panneau solaire ci loo xamante ni daal ak métital la, loo xam ne lu ñu muur la quoi, bañ rek.
Ay condition daal lañ leen defal, ay sarta. Sarta yooyu bokk na ci lan la, maanaam ñi ne da ngeen def nan?
Waa, ci ni nga xamante ne moo nekk ci côté contour bi. Waaw, bi ci gën a yomb rek dem na ci 20 000 francs, ñu war la dugalal quatre lampes ak benn pilis quoi.
Dégg gu ma de.
Benn lampe, maanaam benn pilis lay doon.
4000 ngay fay.
4000, benn pilis lay àndal ak ñeenti lampe. Quatre lampes daal.
Nañ teytoo wax ji. Lampe yi yow, maanaam 4000 yi da nga leen koy jox ñu jëndal la ci lampe yi ak plus bi wala?
Waaw, dañ la koy jox ñu montel la ci loolu quoi.
Ñoom ñoo lay indil lampe yi.
Ñoo lay indil lampe yi.
Ñoo lay indil prise bi.
Ñoo lay indil prise bi.
Ci ñeenti lampe.
Ci ñeenti lampe ci un prise.
Ak benn prise boo xam ne ci ngay monter.
Waaw, ci ngay monter.
Waa, xanaa loo waroon a jënd kay, ñu ne la jëndu leen ko, lu ciy problème bi? Prise bi, prise yi jëndu leen ko, lampe yi jëndu leen ko, ñoom ñoo leen koy indil ci 4000. Est-ce que boo ko doon jënd doo ci def 4000 yow it? Ma ne est-ce que boo ko doon jënd doo ci def 4000?
Ah kay, parce que tamit bi ma la wax noonu mooy bi ci gën a yomb, parce que yi ci gën a seer mu ngi ci kaw.
Waaw, bu ci gën a seer?
Bi ci gën a seer 100 000 francs la.
Maanaam daal ñoom courant bi nu muy demee yéen ci dëkk bi, du yow dañ lay bàyyi nga installé li nga bëgg a installé xëcc sa courant indi, mais ñoom ñoo lay wax li nga ci war a def.
Te ñoo lay wax li nga ci war a def, ñoo lay wax li nga ci war a monter, ñoo lay wax frigo bi nga war a monter, ba ci wantalo, ba ci rajo, ba ci télévision. Ñoom ñu ne ñu ngi jaay loolu. Xam tamit nit ki su la jaayee war na la mën a bàyyee sa bopp boobu.
Wax dëgg Yàlla.
Mais dinaa la jaay courant, mais duma la bàyyi nag.
Waaw, njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Ñi nga xam ne ñoo représenté maanaam santar bi ñu leen fi nekkal. Maanaam tout le temps rek du ñu joxe xibaar bi nga xamante ni mooy gën ci askan, mais daa mel dañoo jàppal tànk daal procès bi daal.
Fi mu ne nii yéen ñëpp a ngi dënnu toog ñeme nangu leen a dugal ci courant boobee ndax condition yi nga xam ne tegal nañ leen ko fi.
Ah waaw, lii de fa lañ mujjaale, mais comme lu mel ni tey nag bi ñu xëyee ci suba ak tey jii may wax ak yow.
Tey jii ci samedi ji.
Tey jii muy démb nag ci àjjuma ji bi ñu jullee jumaa ba noppi.
3 fan ci weeru août
La ñu dajale population Kër Njàngaan bi yëpp.
Li ko dagg ci chef de village, ndax ku nekk xam ne moom moo fi représenté état bi. Kon moom mën nañu wax ne bépp administration moom mooy première administration fii ci Kër Ndiangane. Te ba dajee nañu waxtaan, tënk li ñuy tënk. Askan bi yëpp ànd ne su projet bi ñëwee ñu jàllale ko ne ko lii conditions yi lañ mën a liggéey ak yow.
Yéen condition ngeen bëgg a liggéey ak ñoom?
Maanaam tey dafa am na parce que commune bii may yeewoo muy commune bu Diamagadio. Am na huit villages yoo xamante ni centrale solaire moo fi nekk.
Ah.
Huit villages. Mais li nga xamante ni
village yoo xam ne yëpp courant boobu lañ lay jox na la lii nga mën a monter, fii ngay yem, fële ngay yem, ci 21e siècle bii ñu nekk.
Noo utee na ak bi nekk Kër Njàngaan ci benn côté. Ñee ñooñu tane sax ñun ñii di wax ak yow. Parce que ñee boo joxee ñoom 10 000 francs moom ngay abonné. 10 000 francs boobu da nga ci am cinq lampes ak cinq pilis. Ñun nag dama la wax ci ginnaaw ne la 20 000 francs bi gën a yomb moom ngay joxe ci quatre pilis, ci quatre lampes ak benn pilis. Quatre lampes, benn pilis. Léegi nag bi ñu waxtaanee ba tënk sunu waxtaan. Bi ñu tënkee sunu waxtaan, jébbal ko borom dëkk ne bu projet bi ñëwee ñu ne ko condition yi ci lañ mën a liggéey ak yow. Mais tey ci suba ak tey gii nii nit ñi dañoo yeewu rek fekk borom dëkk mu monté contre moom.
Aha di.
Borom dëkk bi nga xamante ni moom moo jiite askan bi nga xam ne bu ne def leen ñu def, bu ne baleen ngeen ba.
Te waxoon ngeen ko na ko nañ tënku ci lii.
Ñu tënku ci loolu te parce que dem nañ ci ki nga xamante ni moom moo jiite local bii ñu nekk.
Muy maire bi.
Muy la maire.
Ndax jot ngeen gis sous-préfet ak ñooñu?
Waaw, parce que nag gis nañ ki nga xamante ni moo nekk sunu maire quoi. Bi ñu demee ci sunu maire it moom la mu wax mu ne mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam. Te muy dëgg ma nangul ko ko. Te parce que dañ ne mag lépp lu mu nangu ñu teg ko ko rek dagan na de.
Te yéen daal. Waaw, ñëwal.
Waaw, parce que tamit gannaaw moom dem nañ expliquer nañ ko moom it de lam war a def it def na ko, parce que bind na lettre sous-préfet, bind lettre gouverneur, bind lettre préfet.
Kon daal jox na leen feu vert.
Waaw, parce que voilà, parce que askan bi, mais nag su fekkente ne daa dem bind ay lettre jox ko ñi mu ko war a jox, askan bi ñoo war a dëggal ay lettre am.
D'accord, waaw.
Voilà, kon nag tey lu mel ni ki nga xamante ni moo fi représenté état bi, moom daa mel ni kon moom li ci luus am na lu luus, mais mu ngi luusee ci ki nga xamante ni moo fi teewal.
Moom mi nga xam ne waxtaanoon ngeen ba tënk. Yéen daal fi mu ne seen bëgg-bëgg yëpp mooy nañ fuqati tabla yooyee yóbbu ca fañ ko dellooyee, xaccal leen ca MT bi, ñëw branché leen, ku nekk nga wex lu sa poos tolloot jàmm na ñooy.
Dëggantaan.
Looloo ngeen bëgg.
Loolu lañ bëgg te saa su nekk ñu ngi koy sàkk, fuñ ko mënta amee rek ñu ngi koy sàkk.
Moom ngeen di yuuxu way wàllu.
ay Dóorkat dëgg lañu.
Doorkat loolu kay kenn xamul lii lan la. Kon daal fi mu ne nii ba fii may wax ak yéen, dëkk bi borom dëkk kese moo ci monteegum ci yëf yooyu.
Borom dëkk daal moom moo xëy suba teel monte.
Te biñ leen ko joxeeg léegi mu ngi bëgg a dem ci ay weer fi mu ne nii.
Te loo ci xamul, centre ba nga xamante ni moo war a jox dëkk bi courant. Centre ba fi may waxee yow ni centre ba nañ ko fi tëralee noonu lañ ko tëralee pour bëgg a dóor alalu askan bi pour yóbbu ko. Maanaam nit ki balaa nga koy monteel compteur da ngaa war a dem defar jëmm ji ko war a jox courant. Mais jëmm jooju mu ngi tëdd, dara laaluñ ko ca, ñëw fii nii di monteel ni ñu bëgg a encaisser seen xaalis pour yóbbu ko.
Te fi mu ne nii nawet bi ku nekk yaa ngi ne taala njëg saako engrais, njëg saako pepp boo xam ne da nga ci mën a dundee ba ci kanam, ñi bëgg lay ropparti na la joxe lii ngir ñu monteel la. Ci compteur yi carte bi lay doon comme courant bi wala nan la, wala lu yooyu jotagu leen ci xam dara?
Ah kay, parce que compteur bi liñ la waxee maanaam day nekk S1, S2, S3 jàpp S4. Voilà, léegi nag S4 bi moom moo nekk 100 000 francs.
Moom nga koy abonné.
55 000.
Moom ngeen koy abonné.
55 000 moo nekk S3 bi.
Te it ñoom ñoo lay conditionné li nga ci war a monter.
Voilà, mu ngi noonu.
Du bu la neexee rek nga teg frigo ci horaire yi rek ñëw monter.
Voilà, ba tey it comme mun naa la si gën a yaatalal fii nga xam ne liñ jotoon a am di ko dundee. Mooy li nga xamante ne ñu moo nekk ñun sunu solaire bi nga xam ne dañ ñu ko fekkoon ñu di ko utiliser. Dem na ba moo ñu gënal tey li ñu indil.
Maanaam dëkk bi dafa fekkoon, Babacar. Kër Njàngaan dafa fekkoon ngeen yor ban solaire ngeen yoroon?
Solaire bi nga xamante ni ñun ñoo ko utal suñu bopp, jëfal ko suñu bopp, individuel ko, indi ko suñu kër yi di aj ci suñ seng yi.
Waaw waaw.
Di ko jëriñoo.
Ah, moo leen di gënal kay, ndax boobu moom def ngeen ci li ngeen ci def ba pare. Monté ngeen ko, mu ngi tàkk. Duñ leen wax ci lampe yi ngeen di yem, du ngeen leen wax ci contact yi ngeen di yem, yéen da xool lu ngeen xam ngeen def ko ci.
Waaw, te li ma ci jaaxal, man de kër gi ma yeewoo tey am na 10 plus yoo xamante ni lépp a ngi dox.
Ci salaire bi nga xam ne yéen a ko fa monté woon.
Salaire bi nga xam ne maa ko jënd ci sama poos.
Léegi nag ñu ne ñoom bi ñu leen di indil yéen, condition lay doon.
Waaw.
Sot.
Te 10 plus yooyu ma lay wax. 10 plus yooyu boo ci monté mu ngi joué, télé baa ngi joué, wanteloo yaa ngi joué.
Kon mu ngi noonee, naqar waa ngi noonee, muy jëfu yuqu njuur joo xam ne am na ci Kër Njàngaan ci commune bu Diamagadio. Ñi ci woo président de la République ak premier ministre am ak directeur yi nga xam ne bu ku mel ni ASER, ku mel ni Senelec, ku mel ni gune kii ñi kii yoroon fi Mamour Diallo, Baba Diallo yoroon, muy xam nga ñun yooyu yëpp biñ naan dox ci courant Sonkorong bi lañ ko xamoon. Muy nekk fii ci cité Kër Góor gi, xam naa ñi fàttalil ma ko rek ASER, voilà, nga xam ne ak gune gu ndaw ñoo ko, ñu ngi ci woo ñëpp daal, ñi taxaw ci Kër Njàngaan, ñu cuqatil ñi loolee, ñi tegal ñi fa di panneau solaire, yóbbul ñu ko ba ñoom fañ soob, ñi dem montel ñi ci MT bi, ñi am courant bi dëkk yëpp am. Lii mooy jàmbatu Kër Njàngaan, du buñ ko defee jàmm ne ñooy ñi jàll ci leneen. Allo.
Allo, waaw.
Babacar. Du loolu mooy jàmbat lem?
Waaw, mooy jàmbat bi de, ak fu ñu ko mën a dénoncer rek ñu ngi koy dénoncer Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw, kon ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, di wax ne bu fekkee courant boobu rek ci ngeen nar a sukkandiku, Babacar, nañ leen ba ci lampe loxo yi ngeen newoon, lampe trois piles yi ñu de ñiitaale ba ci kanam. Xam ne Yàlla ñëwagut ci courant ci Kër Njàngaan, waaye loolu métti na trop, ñu ngi masaw waa dëkk bi yëpp nag.
Métti na trop.
Jërëjëf. Démb réew mi ñu ngi lay jaajëfal, di gërëm Omar Nika, Omar Touré Nika ci monté bi. Jërë ngeen jëf. Abdou Salam Cissé la ci kaddu gi doon jokkoo ak Babacar Cissé. Sa kaddu yu mujj yi, amoo looy tëjee loo xam ne bëggoon ko dugal ci waxtaan bi?
Waaw, li ma ci tëjee yëpp mooy nañu kilifa yi dimbale ak ci nu mu gën a gaawee rek, parce que procès bi daal pare na pour arnaquer Kër Njàngaan dëgg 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 dëgg. Parce que bu ko kilifa yi yëgu rek dina métti lool ci suñ côté. Waaw, métti na lool, métti na ba fa méttit yam, métti na ko. Nañu dimbali ci nu mu gën a gaawee, ku ko war a yëg rek nañ taw am ci responsabilité rek, ñu ngi la ci xaar di ci ut wàllu bu baax a baax a baax.
Laay ndeysaan, Kër Njàngaan sonko nañ ci.
Procès bi daal moom métti na quoi.
Gune ndaw yëpp a ngi xenu seen loxo yi, magi dëkk bi toog ci darse ji dënn ndax jaaxle ci procès bi ñu indil leen.
Pour ma fàttali la procès bi, moom moo nekk Africa Green Tech.
Ah, noonu la tudd, Africa Africa Green Tech.
Green Tech. Waaw.
Ok, d'accord, merci beaucoup.
Moom moo nekk fii Kër Njàngaan.
Jërëjëf, bu ko kilifa yi déggee dañ ci saytu, parce que ñoom ñoo ne jub jubal jubbanti. Jërëjëf.
Jaajëf.
Ñi ngi ci weeru août.